Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Waa kër Cheikh Ahmada Tidiane Chérif al Fatimi, nitu Yàlla bu mag ba, wali bu siiw ba, boroom xam-xam bu yaatu ba, boroom wilaaya gu law ga, géej ga, manding ba, boroom buusu bu yaatu ba te dajal kapp àdduna ci kuy dund ak ku faatu, muy Cheikh Ahmada Tidiane Chérif radiallahu taala anhu. Yéen ñi aju ci moom, di njabootam, di taalibeem, tey ñaan Yàlla sax ci dee ci dekki ci ba bokk ak moom ëllëg dëkkuwaay yi, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Yàlla bu kenn rëcc, Yàlla bu kenn génn, Yàlla bu kenn beddeeku, Yàlla bu mbuusu kenn, bi jaahi Rasulullah. Ñu ngi ziyaare suñu xalifa, suñu njiit, suñu kilifa, suñu wéeruwaay, Sëriñ Babacar Sy Mansour. Yàlla Yàlla dolli leeram, Yàlla Yàlla dolli mayam, Yàlla Yàlla dolli sagam, Yàlla na ko Yàlla jàppale ba lim sumb lépp mu àgg ci loxoom. Lépp lu mag ñi joxoñoon, Yàlla na ko àggale ci ak ayam, mu ànd ak wér ak tal ak fekkee ci barke yonent bi. Di nuyu njabootu mbooleem waa kër Mam Alxaaji Malick Sy radiallahu taala anhu, di leen ziyaare, di leen jox seen wàccuwaay ak mboolem muqaddami tarixa bi ak ñi aju ci tarixa bi. Mbokk yi, xam ngeen ne dimanche bii di 18 ci safar ci la Cheikh mujjoon a dajeeg maamam ci daje boo xam ne ay wax la, ay ndénkaane ba njëkk a tuddee alkatmiya. Xam naa duñ ci wax lu bari nag, ndax dafa am loo xam ne bu rëccee rek am ñu mu gaañ. Bu rëccee ba ku ci warta jot jot ci, wala ku ko warta dégg dégg ko, mën naa blessé nit, te su boobaa yow mi ko wax yaa koy gàddu. Moo tax mbiram xat mi, mbiram katmiya, ñu koy xaw a nëbbu. Dégg ngeen sax ni mu tudd alkatmiya, mooy lu ñu nëbb, lu làq, lu ñu làq, lu ñu muur. Kon du warta muureeku, warta feeñ. Cheikh daje nag maamam keroog la ko maamam jox juróomi xam-xam yi. Juróomi xam-xam yi mooy yan? Bu njëkk bi mooy lépp lu ñuy wax ci aw làmmiñ, ci xeetu xam-xam bu mu mën a doon. Yonent Yàlla Muhammad seex na làmmiñu Cheikh Ahmada Tidiane yi, muucu ko, yebbiwaat ko. Keroog la Cheikh xam lu mbindeef di xam, lépp lu aju ci lu làmmiñ di wax te mooy xeetu xam-xam. Keroog la ko yonent Yàlla Muhammad yekkee wal Cheikh Ahmada Tidiane yi. Keroog Cheikh maamam xëcc na ko, jël ay tuñam yu tedd moom yonent bi, dëpp ko ci nopp Cheikh Ahmada Tidiane yi. Ab diir am na lu mu ko déey. Keroog la commencé am xam-xam boo xam ne xam-xamu lu ñuy dégg ak ku ko mën di wax ak fu ñu ko mën a waxee ba baa addunay tukki. Keroog la solu ci nopp Cheikh Ahmada.